Ni ngeen ko waxee woon, li gën a fës ci xibaar yi dañ koy doore ci tari Alxuraan bi waa daara Taysiroul Assir di amal fële ca Ndindi ci njiital Baye Serigne Sylla. Am na suñuy ndaw yu ñu fa teewaloon, bokk na ca kenn ca ñoom, Soxna Ñaaña. Allo, allo, Soxna Ñaaña. Mu mel ne dañoo am jafe-jafe ci wàllum déggante, jombul ci kanam tuuti dana jóg. Allo, waaw, Soxna Ñaaña.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Mu mel ne ci subaak léegi yaa ngi foofu ci bisub Alxuraan bi waa daara Taysiroul Assir di amal. Ñu bëggoon a xam li fi jot a ruusee ci subaak léegi.
Waaw, Baye Djily, comme ni nga ko waxee, maa ngi fii ci dëkk bu sell bi di Ndindi Serigne Fallou, ci conférence bi waa daara Taysiroul Assir di amal ci njiitalu Baye Serigne Sylla. Mu mel ni ren jii, Baye Djily, bis bi gën a dinaa yéeme. Li ñu fi fekk doy na waar lool. Mu mel ni Sénégal kenn manquéwul, rawatina gox bii ñu nekk ak gox yi ko wër, ñoom ñëpp teew nañ ngir bis bu mag bi. Waajur ndongo yi, sëriñu daara yi, ba ci sax soppe yi, mën naa ne kenn manquéwul. Mu mel ni mbooloo mi ñu fi fekk daal takku nañu lool ba jéggi dayoo. Mu mel ni Baye Djily, bi ñu ñëwee fekk nañu fi ay ndaw yu wattu Qur'aan ci wattin bu mucc ayib. Fekk nañu fi ay émission ak waxtaanu diine yu ama am solo, xeetu way yu am solo yoo xam ne ndaw yi nekk ci biir daara ji ñoo ko doon amal. Mu mel ni waa ji waa daara Taysiroul Assir feddaliwaat nañ seenu liggéey comme nañu ko daan defee, defee nañ ko nu ko raw.
Jërëjëf.
Maa ngi nii fegoo kenn ci mbokk yi fi teew. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna si, yaa ngi lay fay.
Sëriñ bi, ñoo bëggoon a xam tur bi nan la.
Sëriñ Omar Cissé bu Sëriñ Bara.
Sëriñ bi, ñoo bëggoon a xam lan mooy sa teewaay ci bis bi.
Alhamdulilah soxna si, bu ñu laajee suñu teewaay si bis bi, danañ ci lool. Suñu teewaay si bis bi, li ñu njëkk a wax rek mooy ñu ngi teew fii ci Ndindi Serigne Fallou, ci mbaaram Serigne Fallou ñi nga xam ne ñu ko def ci biir ci Ndindi pour di amal organisation yi nga xam ne taalibe yi dañ koy ittoo fii si dëkk bi. Ñu def ko ci ndigalu Serigne Abdou Fatah ak teewaayam ak jàppale. Fii nag tey daara Taysiroul Assir ñoo fi amal tari Alxuraanul Karim. Daara Taysiroul Assir nag benn daara la ci 123 daara yi nekk Ndindi. Kon dañ si déggee ne Ndindi 123 daara ñu ngi fi, waaye Taysiroul Assir benn la si am ay xale yu mokkal Alxuraan ñu leen di defal bis fii tey si pencu Ndindi mi. Loolu mooy li ñu fi dajale, soxna.
Jërëjëf Sëriñ Omar Cissé, lan ngay dénk ndongo yi?
Jërëjëf soxna si, ba tey bu ñu laajee li ñuy dénk ndongo yi, dañ si sawar. Ndongo yi moom, li leen di dénk mooy ñu gën a góorgóorlu, ndax képp koo xam ne am nga chance di jàng téere suñu Borom bi tabaaraka wa taala, am nga chance bu rëy a rëy, ndax li tax téere bi mooy téere bi gën ci téere yi, li nga xam ne ku si góorgóorlu jàng ko, mokkal ko, xam ci dara wala nga xam lépp te di ko jëfee, yow am nga texe àdduna ak àllaaxira. Kon ndongo yi maa ngi leen di wax ne nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax, rawatina ñi ñu amee sëriñ bu baax bu mat sëriñ, di bàyyi Sëriñ Sylla, muy ndaw loo xam ne macha Allah, jàngal nañ ko, tarbiya nañ ko, yar nañ ko, defar ko, ba képp koo xam ne sax na si ay loxoom, mu jàngal la, yar la, defar la, ëllëg da nga doon koo xam ne yow royukaay ngay doon, ndax di nga doon mën a taxaw sa société, taxaw sa njaboot, taxaw say waajur, taxaw diine ji. Kon daal gone yi maa ngi leen dénk bu baax ñu gën a góorgóorlu, rawatina nag ñu xam ne Alxuraanul Karim moom dëkk bu mu jiitu borom bu bëgg a xam rek mën na koo xam, ndax Alxuraan Yàlla da koo barkeel. Xam naa loolu sax danañ ci ñëw si kanam ba gën koo yaatal, waaye gone yi daal maa ngi leen dénk dañuy góorgóorlu ba xam ne jàpp lu gën a kawe Alxuraan, jàpp lu gën Alxuraan. Alxuraan moo gën si kaw suuf, moo gën a kawe, moo gën a tedd, ndax waxu sunu Borom bi tabaaraka wa taala la. Kon loolu si góorgóorlu doy.
Waaye Sëriñ Omar Cissé, ba tey bàyyee guñu la. Loo ñu mën a wax ci Baye Serigne Sylla mii borom bis bi?
Ah soxna si, Baye Serigne Sylla moom, boo ñu laajee si moom danañ si sawar lool. Dañ lay wax ne Baye Serigne Sylla mooy koo xamante ne mooy leer la kenn ci leeri Serigne Mor Sylla yi, kenn ci leeri Serigne Mor Sylla yi la. Baye Serigne Sylla nag, Serigne Mor Sylla moom di waajuram moo.
Moom itam wóllëre la woon ak Baye Serigne Diatara mu mag mi ngeen doon dégg fii ci daaray Kaamil, waaye Baye Serigne Diatara mu mag mi ngeen doon dégg fii ci gaar bu ndaw, mu yor fa daaray Alxuraan yu mag a mag a mag a mag. Serigne Mor Sylla moom mooy waajur Baye Serigne Sylla, Serigne Ibrahima Sylla mooy magam. Baye Serigne Sylla doon xale boo xamante ne bi Yàlla dogalee mu feeñ àdduna ci nit yu baax ñëpp ñu koy defee, dañ koo tuddee Baye Serigne Diatara. Loolu it maa ngi bàyyi loolu ñëpp ne Baye Serigne Sylla ñu ñëpp moom lañ nii, waaye Baye Serigne Diatara bu mag lañ ko tuddee. Joxoon ko ko, moo ko jàngal Alxuraan, moo ko tarbiya, jàngal ko xam-xam, defar ko ba fii ñu toll rek. Looloo waral sax kóllëre googu moo fi ñëwaat Baye Serigne Diatara ci suñu alaaji léegi la fi jotee ci waxtaan bu rafet rafet. Baye Serigne Sylla doon ndaw lu am xam-xam, doon ndaw lu yaru, doon ndaw lu tarbiya, yar ko fan ko war a yaree, mu baax lool, jàmbaar lool, teey lool, am xam-xam lool, bëri kersa lool, waaye dal lool. Te doon dëgg dëgg jullit, waaye doon dëgg dëgg taalibe Serigne Touba, doon koo xam ne ku jaxasoo moom ku ne di ko sant, di ko gërëm, waaye dina fekk di sa kóllëre sa digg ak moom. Ndax booy jaxasoo moom da ngay yëg ne ndaw lu defar ngi nii, waaye ndaw lu am xam-xam ngi nii, waaye ndaw lu yore ngi nii, waaye ndaw lu xam lu bare ngi nii, te ànd ak ndam lool. Ba tax na Baye Serigne Sylla daal dañ koy ñaanal suñu Borom guddal aw fanam, musal ko ci lépp loo xam ne day gàllankoor ak ab jafe-jafe ak cat ak lépp lu mën a gàllankoor doomu aadama. Waaye Baye Serigne Sylla daal, soxna si, li ñu xam ci moom bari na, li ñu mën a wax ci moom bari na, xanaa rek gàttal wax bi, waaye ku baax, ku ko jàpp jàpp ku baax, ku ko mos yi moom Baye Serigne Sylla.
Jërëjëf Serigne Omar Cissé, cant ak ngërëm ñeel na la. Baye Djily, loolu mooy kàddu yi bàyyeekoo ci Serigne Omar Cissé, rawatina kàddu yi mu jëmale ci Baye Serigne Sylla mi borom daaray Taysiroul Assir.
Jërëjëf soxna Ñaaña, ndax di nga ñu mën a joxal sa micro njiital daara Taysiroul Assir, Baye Serigne Sylla?
Mu mel ni maa ngi nii janloo ak moom, mu mel ni maa ngi àgg ci moom, dañuy àgg ci moom sax. Baye Serigne, ñoo ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Soxna Ñaaña, ñu ngi lay
Baye Serigne, ñoo bëggoon a xam ndaw yi mokkal Alxuraan ci yan anam nga jaaral gone yi mokkal bañ mën a seere seenu mokkal Qur'an.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Soxna Ñaaña, ni nga ko waxee, kon daara ji maanaam ci wàllu liggéey dañ koo tënk ci ñetti anam. Anam bu njëkk bi mooy gone gi bu ñëwee danañ fexe ba mu fere ijji, bu feree ijji mu fexe it mu wàcc. Bu ñu Yàlla dimbalee ba mu wàcc nag, ci la ñuy jublu moom ci wàllu mokkal. Bu ko Yàlla dimbalee ba mokkal Alquran nag, su ko defee ci la ñuy ànd ak moom mu boole di beqi ak di jàng xam-xam ba baa muy bind kaamil. Bu ko Yàlla dimbalee ba mu bind kaamil ba pare, su ko defee am na yeneen naal yoo xam ne ñi ngi fas yéene maanaam bu ñu Yàlla dimbalee ñu am koo xam ne maanaam kuy jëf, koo xam ne maanaam kuy mën a jàppale ak jàppalante ñun ci wàllu daara ji, ci wàllu français, ngir gone yi képp koo xam ne Yàlla dimbali na ko ba mokkal Alquran, danañ ko tàggat ci wàllu xam-xam, danañ ko tàggat it ci wàllu français, ba bu ëllëgee bu génnee feneen fu mu dem it dana fa mën a nekk, te lu mu bëgg it dana ko mën a kii. Bu ko Yàlla dimbalee ba mu jógee, bu bëggee wéyal français dana mën a am yoon bu mu ci jaar, bu bëggee wéyal xam-xam dana am yoon bu mu ci jaar, bu bëggee dem defi leneen it fekk na am na lu gànnaayoo woon ci wàllu diine ba xam ne bu ëllëgee lenn lu koy fakk du yomb. Kon soxna Ñaaña, xam naa loolu moom méthode boobu la ci daara ji jaaree.
Baye Serigne, ba tey bàyyeeguñu la. Lan mooy doxinu daara ji?
Waaw, alhamdulilah. Maanaam daara ji moom ci ni ñuy doxee mooy ni daara yëpp baaxoo doxee rek. Saa bu ñu xëyee ñu ngi ci njàng mi ba waxtu wàcc jot ñu wàcc, def yi ñu war a def, noppalu ba waxtu jàng jotaat ñu jàngaat, ndaxte amul benn liggéey boo xam ne maanaam moom la ñuy def lu bokkut ak jàng. Kon jàng rek moom mooy li nga xam ne maanaam moom la ñuy def ci daara ji. Loolu nag moo ñuy dimbale ba daanaka lu bëree bëri suñu Borom dañu ci defal tawfeex. Waaw.
Cant ak ngërëm ñeel na la, waaye
Soxna Ndiaye, ba tey ñu ko waxee ci Baye Serigne Sylla, ñu leen di xamal ne tam Baye Serigne Sylla nag membre la boo xamante ne association yu bari dugal nañ ci loxoom. Mbooloo mi ngeen gis mu teew, ay kuréel yu wuute ñoo fi teew. Si biir kuréel yooyu nag, Soxna Ndiaye, man maa ngi si leeral bi nga xam ne si laa bokk te Baye Serigne Sylla bokk si, ñu ko wax kuréel Rabitatul Madaarisil Quran, kuréel bi nga xam ne moo lëkkale 14 régions yi si Sénégal yëpp. Boo ñëwee fii si Ndindy, mu doon benn section boo xam ne 123 daara ñu ngi ci, comme ni ko waxee. Yàlla dogal na sax kuréel boobu ñun ñoo ko jiite. Baye Serigne Sylla dafa doon benn membre actif boo xam ne ñi gën a am passé si la bokk, ñi dàq liggéey si la bokk, ñi gën a yaru si la bokk, ñi gën a yaatu si la bokk, ñi gën a sell te gën a sellal si la bokk. Kon dana baax loolu itam ñu wax ne Rabitatul Madaarisil Quran, mboolem sëriñ daara yi teew rek, ñu ngi nii si suñu wet, ñu jàkkaarloo ñoom ba Baye Serigne Sylla doon kenn si ñoom koo xam ne jëfam fës na, njàmbaaram leer na, liggéeyam rafet na, sëriñ daara yi mën koy sant. Kon ñu leen di wax ni tam mboolem membre Rabitatul Madaarisil Quran teew nañ fi teewal bi sëriñ daara yëpp. Soxna Ndiaye, loolu ñu ko doon doole ci kàddu yi. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Omar Cissé, cant ak ngërëm ñeel na la. Baye Djily, mën naa ne kon kàddu yi Sëriñ Omar Cissé wax kenn du ko leeral, dañuy dellu ci kàddu yi Baye Sëriñ wax. Kon Baye Sëriñ Sylla, jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na la. Kàddu yi Baye Sëriñ Sylla wax muy njiital daaray Taysiroul Assir.
Xam naa dañuy daal di ak moom. Soxna Bintu Fall, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Soxna Bintu, mu mel ne ci suba léegi yaa ngi woon ci bis bi waa daara Taysiroul Assir di amal, lu fi jot a ruusee ci suba ak léegi?
Waaw Baye Djily, comme ni nga ko waxee, ñoo ngi fii ci Ndindi Serigne Fallou ci bisub Alxuraan bi waa daara Taysiroul Assir di amal ci njiital Baye Serigne Sylla.
Ci njiital Baye Serigne Sylla, di leen jox dig daje ci suñ télévision Tayssir TV, ci kàddu gi Baye Djily Seck, ci technique bi Alxaaji Abdou Sall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
Mooy ñi nga xam ne ñoo doon jànkuwanteeg coonee mbaar mi ca tartar ya.
Alaaji Babacar Gueye.
Ñi dugg si mooy ñi nga xam ne si nii ñoo mokkal téere bi nga xam ne moom la sëriñ bi ne kitaabu xayril wara aslul ulumi ma wal kitaabu rek Sëriñ Abdul Ahad Diop. Ñi dugg si mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yeewu fajar, waaye ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo doon jug suba ya, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy jug ngoon ya, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo doon jug ca taw ba, waaye ñooy ñi nga xam ne si nii ñoo doon jug ca nawet ak noor ya ba mokkal téere Borom bi subhanahu wa taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. إن ربك عليم حكيم. صدق الله العظيم.
Adam Mbengue, ah jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Toogal bul jóg dégg nga. Ñoo ngi am yéene wéeri liggéey bi ba léegi rek su sunu jàmbaar yi ñuy wax sëñ Ada Mbengue. Yéen ñëpp dañoo bëgg ngeen may ñu ak dégloo tuuti rek ñu wéy liggéey bi ndax waxtu waa ngi dem. Oustaz Babacar, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaar.
Ok, Cheikh Omar, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu sëriñ daara yi fi toog yëpp, di nuyu waajur ndongo yi. Oustaz, xale bi di sëñ Ada Mbengue dafa mokkal alxuraan.
Waaw. Mokkal alxuraan, macha Allah.
Yàlla dafa ay atam lu néew la.
Alhamdulillah.
Biñ ko xoolee ci diggante 10 at ak lu topp rek la am. Xale ba am 12 at wala 13. Boo si génnee juróom-ñaari at yi soog a dal jàng, kon da ngay gis ne kii xale la boo xam ne gaaw na mokkal alxuraan. Oustaz, ma la doon laaj, xale bu toll fii mokkal alxuraan ci niveau bii, Loo gis mën a wax ci taxawaay ba waa Ndindi dégg ko, ñu jaaree si mu doon ab soññee si ñoom, comme 12 at la am.
Jërëjëf Cheikh Omar. Mbokki gone yi, yéen gone yi, sama mbokki ndongo yi, bàyyi leen ngeen dégloo. Dégg ngeen, yéen boo leen dégloo rek mbooloo mi dégloo.
Daara ji wax na dawuhu ahsanu min qawli shams. Macha Allah. Léegi nag ñëpp ñu taxaw, na ñëpp ñu taxaw ñu sargal leen. Képp ku nekk ci bâche bi na ñu taxaw ñu sargal leen. Sargal gone yi nga xam ne ñoo mokkal téere Borom bi subhanahu wa taala. Képp ku nekk ci bâche bi ñu taxaw ñu sargal gone yi mokkal Alquran. Yàlla la Yàlla may doom ci mokkal Alquran. Boo ko defee ne xale bi tax ci xale yi mooy ñu wóor ne sa doom mokkal téere Borom bi subhanahu wa taala. Ñu wóor ne sa doom mokkal Alquran, barke bi dañ leen moo tax ñu wóor ne sa doom fal nañ ko président, moo tax ñu wóor ne sa doom fal nañ ko ministre. Donc mokkal Alquran, képp ko bëgg na nga ñaan ñu taxaw ñu sargal xale yi, macha Allah. Ñu bàyyi xale yi, insha Allah taala, ñu wayal leen. Képp ku nekk ci bâche bi ñu taxaw, Yàlla ko sa aajo.
Dem ca beneen daara ja, daara nasaraan dañuy jàngee mbirum àdduna ak mbirum liggéey yee sa aju. Ginnaaw bu mu jàngee alxuraan ba mokkal, bind kaamil, jàng diine ba xam li ko Yàlla sant, maa ngi leen di xamal ni fii ñu toll moom nii diplôme yu kawe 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 la yor. Ab ingénieur la fii ñu toll, ab ingénieur. Te Baye Serigne Sylla mii ko jàngal, si daara ji la jàngee. Magam ne moo ko fàttali ne ma yow mii soññ ma wax la loolu ngir nga mun si soññ xale yi. Cheikh Abdou Sylla mii laa leen wax ne leen Baye Serigne Sylla ko jàngal alxuraan si daara ji ba mokkal alxuraan, bind kaamil, jàng xam-xam, soog a dem université jàng. Diplôme yu kawe la am fii ñu toll, ab ingénieur la. Loolee nag niñ ko mën a wanee moom nii lañ si mën a wanee ñu bare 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 te xam leen. Loolu nag leen li si jubloo wax, yéen xale yi, na ngeen xam ne alxuraan moo gën lépp lu dul moom.
Waa ji sax ci suuf rek, àdduna ak àllaaxira Alxuraan ko gën, ndax Alxuraan mooy téere bi nga xam ne boo ko xasee wattu, benn xam-xam jaaxalatu la, donte xam-xamu jinne la sax, boo ko bëggee am mën nga koo am. Ndax moom mii de xam ngeen ne bu nekkee si daara ji, dangay jëlee sumul waaye rubu, nisfu, isib, ñaari isib, juróomi isib, 10 isib, ba xëy tari kaamil bi. Waay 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 waay, kaamil bi ku ko tari loo bëgg te jàng mën ko. Ana kaamil boobu mooy lan? Mooy 60 isib, mooy 120 nisfu, mooy 200 romb ak 40, mooy 400 nisfu ak 80. Waaye sumun yi nag boo ñëwee mooy 880. Loolu ku ko mokkal, dama ne loo bëgg a jàng mokkal. Boo limee saar yi nag muy 114 saar. Moom mii moom la mokkal, bind ko te xool ko, jàng xam-xam nag ci daara nasaraan bi ba tey jii ingénieur la. Yàlla Yàlla gën a guddal soo fan. Waaye yéen mboolem ndongo yi roy leen si moom. Te wallaahi li ma leen wax, moom mii ni ñu ko mën a wane, ni ñu mën a wane ñu bari. Alxuraan mooy àddina. Alxuraan mooy loo xam ne ku ko am ñàkkoo dara. Waaye loo nit am lu mu bari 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 te amoo Alxuraan, amoo dara.
Ko neex.
Ndeysaan.
Kii de ay waajuram deful Yàlla ba tax mu mokkal téere Borom bi subhaanahu wa taala.
Dëgg la, Oustaz.
Déedéet, amul de. Yàlla mooy xool ku ko neex mu jël ci yow Alxuraan jox la ko.
Dëgg la.
Moom moo ko wax, man maay jagleel nit Alxuraan ñenn. Si Omar, li nga laaj ci lan moo war ci ay waajur.
Waaw.
Mooy taxaw. Xam nga Alxuraan dafa lu am solo. Yàlla da lay jox Alxuraan ba daal la ciy tënk. Alxuraan ñaar moo ci am, mooy ba ak dem. Boo bawee dem.
Waaw.
Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Yàlla nee na képp koo xam ne laa jox Alxuraan nga bàyyi ko mu dem, nee na ba léegi yow xaaral ngay gumba. Loolu du ci xale bi, xale bi mënul di Alxuraan, mooy waajur bi. Responsabilité ci waajur.
Ndeysaan.
Waajur yi ñoom ñu fexe xale bi maanaam mun ko bàyyi waatee ci loxol bay sek ba Alxuraan tegu.
بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق. صدق الله العظيم.
Ñu jox sëñ Fatou Ndiaye, ñu ko soxna Fatou Ndiaye ak sëñ Góor Yoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Def ay seere ci suñ jëmm ju xeeb yi, waaye lépp dama ko jàppee ab soññee, ab soññee ngir gën a fexe ñu gën a dëgëral suñu taxawaay. Te ginnaaw loolu may soññ dongo yi di Surtout waajur ndongo yi, di leen xamal ne jàng alxuraan du perte temps. Jàng alxuraan du perte temps. Nekk si daara du perte temps. Loolu damaa bëgg mu dugg ci bopp waajur ndongo yëpp, parce que ñu bëri dañuy jàpp ne bu jëlee seen doom yóbbu ko daara ja, dañ koy perte temps, wala li waroon a mën a jàng ci école bi, loolu da leen raw. Loolu amul, loolu amul. Daara ji, ki fi nekk, nekk si daara ji, soññ leen ko mu continuer di jàng, jàng ci daara ji, lépp lu mu mën a jàng si daara ji, na ko jàng ci daara ji. Moo xam bu fekkee mën na dem ba bind kaamil, na dem ba bind kaamil. Même bu fekkee bind na kaamil sax, mën na toogaat tarbiyu sëriñ bi. Ndax man su ma jëlee sama bopp, man bind naa kaamil, toogaat daara ji 3 ans yoo xam ne bind naa kaamil ba pare. Pare naa sama kaamil, daara ji defaat naa ko 4 at yoo xam ne jàngatul, dama doon jàngale ak jàng xam-xam. Kon temps boobu noonu nit ki di def ci daara ji du perte. Loolu waajur ndongo yi ñoom laay waxal. Loolu du perte. Nit ki saa bu li mu war a nekk bu ci nekkee, mooy alxuraan bu si nekkee, mu fexe jàng ko. Su ko mënee mokkal ba bind ko, moo gën. Su ko mënul, mu mën a jàng ba wàcc wala fu mu mën a yem, mu yem ko. Leneen lu mu bëgg a jàng ci àdduna, lu yomb lay nekk, lu yomb a yomb. Man su ma jëlee exemple sama bopp, man classe bi ma doon nekk, amul benn classe boo xam ne dinaa bokk ci, du ma bokk ci cinq premiers. Te classe bi bëri def ko, classe bi bëri def ko, classe bi bëri def ko. Am na sama yenn prof yoo xam ne bi ma leen waxee ne am na classe bi def ko, ñoom gëmuñu ko, parce que nee nañ loolu mënta nekk, loolu c'est pas possible, mënta nekk. Alors que man def naa ko. Kon waajur ndongo yi ñoom laay wax ñu ne su may joxe sama bopp exemple, waajur ndongo yi moo tax may wax, na ngeen xam ne seeni doom mën nañoo jàng, nekk ci daara, jàng ba mokkal, bind kaamil, jàng xam-xam, lépp luñ bëgg a jàngal ci àdduna ak lu mu mënti doon, lu mu mënti doon laa wax, su ko bëggee jàng am nañ ko jàng te du am benn, du leen jural benn pertement ci seen parcours.
Mu ne ko waaw, mu ne ko danaa ko wax sa borom. Mu toog ab diir, mu ñëw ne ko sa borom nee na nangu na, nga bindal ko kaamil boobu danaa la fay. Mu ne ah, dama koy wax mu may fayee de, Yàlla su ma liggéeyloo daf may fay. Mu ne ko lu la Yàlla di fayee? Mu ne ko képp ku di sa taalibe, ku la gëm, ku la yaakaar, ku topp sa ndigal, ëllëg ñoom ñëpp ñu dugg aljanna te du leen hisaab. Sëriñ Tuubaa ne ko Yàlla nangu na sa jaayante bi, ne ko bindal ko kaamil yi nga wax, dana ko defal. Sëriñ Fallu moo ñu defal loolu. Mbokk yi, alxuraan dara melul ni moom. Alxuraan si la Sëriñ Tuubaa rawee, si la Alaaji Maalik rawee, si la Baay Ñas rawee, si la Sëriñ Seex Tijaan rawee. Man moo gis si Sénégal, alxuraan a ko mel na mu mel. Man sax li may ñaaw ñaaw ñaaw, sama col gu rafet bii alxuraan a ko jox, wala col gu weex bii bokk, moo xam rafet ak bu ñaaw, waaye col gu weex bii alxuraan a ko jox. Kon gone yi, yéen gone yi, yéen gone yi, fonkal leen alxuraan. Yéen sëriñ daara yi, ngeen leen di jàppal ci téere bi. Téere bi luñ ko gën a jàppee, Yàlla gën ñoo teral. Barki démb sëriñ Jiili May, xam ngeen ko, Kokki la jàngee. Doomam dafa jël, doomam dafa jël deuxième si Sénégal. Ñu jël def ab délégation yi yóbbu ko Kokki, ndax man Kokki laa jàngee. Bañ demee ne ko sëñ Maxtaar Naar Lo, mu ne ah, ñu ne ko doom bii jël deuxième si Sénégal, ki ko jàngal yaa ko jàngal, kon xam ne la koy indi. Sëñ Maxtaar ba muy ñaanal benn baat la ñu wax: yéen sëriñ daara yi, maa ngi leen di dénk ngeen gën a fonk ab téere, ndax ci la lépp nekk. Lu waay bëgg mu ci téere.
Ya Aba Sarra, nga xëy di jàng ci téere Yàlla benn aaya moo gën fuuf ngay julli 100 rakka. Mbokk yi, dégg ngeen loolu? Ak julli ni ko Yàlla farataalee, mu ni nga jàng ci benn téere Yàlla benn aaya moo gën ngay julli. Kon mbokk yi, jàng farata la. Ndaxte ba tey mi ngi wax naan: يا أبا سر، لأن تغدو فتعلم بابا من عمل به أو لم يعمل به خير لك أن تصلي الخليفة العام للمريد الشيخ محمد المنتقى Mbacké، حياة دائمة بعافية وصحة ببركة جده خادم الرسول رضي الله عنه. وبتحسين سألقى إليكم هذه الموضوعة المتنوعة، وأتوسم فيه خيرا إن شاء الله. وصلى الله وسلم وسلام على من اتبع هداه، آمين. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kenn ku ne sa tur ak sa sant, ñu ngi rafetlu seen teewaay. Te di jiital nuyoo bi Sëriñ Ibrahima Sylla mi nga xamante ne si moom mooy njiitu daara ji. Ñaan Yàlla mu guddal fanam lool, mu yàgg ñoo dimbali si daara ji. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaan Yàlla mu oyofal yan bi si kawam, may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ci barke Maam Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu. Mbokk yi, si waxtaanu tey bi dañ koy jëmal si lenn si xam-xam ak njëriñu xam. Ndaxte mbokk yi, xam-xam lu am am solo la. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Kon xam naa ñu woo Sëriñ Modou Diallo, bu ko defee mu ñëw jox ko sahaada.
يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kon mbokk yi, ñu am ak déglu tuuti rek, benn minute rek, benn minute. Mbokk yi, benn minute rek laa leen ñaan, benn minute ngeen déglu ma. Benn minute rek ngeen déglu ma, benn minute rek. Benn minute rek ngeen déglu ma. Kon damaa bëggoon kenn ku nekk ci yéen nga def ñetti Lixlaas, muy Qul huwallaahu ahad, mu yéene ko sëñ Mor Sylla ak sëñ Baba Sylla, ñu door a continuer. Ñetti Lixlaas ku nekk rek, sëñ Mor Sylla, sëñ Baba Sylla. Bismillah. Ñu jottali leen cant yi nga xam ne yóbbante nañu ko. Kon bi ci njëkk, ñu ngi amal ak cant bu wér Sëñ Moustapha Diatara mi nga xam ne mooy suñ kilifa ñun ñëpp ci yoon wi. Moom nag ñëwul, waaye yebal na fi ki nga xamante ne mooy taawam di Sëñ Cheikh Diatara ak ñi muy àndaloon. Kon ñu ngi koy amal ak cant bu wér, di ko ñaanal suñu Borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, te barkeel ak dundam, barkeel ak njabootam yëpp ak Alxuraan. Bu ko defee tamit, ñu ngi amal ak cant bu wér si Alxaaji Jatara mi nga xam ne moom ñëw na, teew na, di ko ñaanal suñu Borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram te barkeel ak njabootam yëpp. Moom ak ñi mu àndal ñëpp, ñu ngi leen di sant. Ku ci mel ne Sëñ Modou Jatara, Sëñ Bass Jatara, Sëñ Ousmane Mbacké ak ñi ñu àndal ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di amal ak cant bu wér, di ñaan suñu Borom dolli leen kàttan, dolli leen ak wér, dundal seen njaboot te barkeel leen. Ginnaaw bu ñu jógee ci loolu, ñu ngi amal ak cant ak ngërëm Baye Omar Sylla, Baye Omar Sylla bi nga xam ne mooy suñu xalifa ci waa kër Mamour Dieng, xam te ne fi mu toll nii ñun mooy suñu kilifa. Ginnaaw Baye Omar Sylla, moom nag yónni ñëwul, waaye yónni na fi, yebal na fi ak doomam ñu koy wax Abdou Sylla. Ñu ngi leen amal ak cant, di ko ñaanal suñu Borom dolli ko tawfiq, dolli ko kaaraange, guddal aw fanam lool te wéral ay cëram. Baye Aliou Sylla tamit ñu ngi koy amal ak cant bu baax a baax. Moom sonn na lool ci bis bi, ndax gis nañu teew na fi, te mag la, te ak yéeneen daal gis nañ ko ci lu bëri bëri. Di ko ñaanal suñu Borom defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram, te barkeel ko, defal ko saxaadatu daarayni. Kon bu ko defee, bis bi ñu ko tuddee woon Baye Dame Mbengue. Baye Dame Mbengue moom lañ tuddee woon bis bi. Moom nag ñëwoon na, waaye dafa mel ne dafa am ngànt bu ko téye ba mu dellu fa mu jugee. Waaye nag lépp Yàlla ko suñu Borom saafara, barke Alxuraan, te may ko wér-gu-yaram lool, may ko gudd fan, defal ko tawfiq ak kaaraange, barke Alxuraan. Kon bu ko defee, ñu ngi sant yi Baye Baba Diop. Baye Baba Diop, gis nañ ab taxawaayam, ndax mu ngi jógee ba Dakar, te at mu nekk nii la koy defee. Mu doon koo xam te ne wóllëre la sama diggante ak sama baay. Mu nekk wóllëre bu yàgg lool, te ba tey jii nii fépp fu ñu xewee dañ koy gis. Kon nag Baye Baba Diop, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm, Di la ñaanal wér gi yaram lool ak gudd fan lool ak barke ak kaaraange. Yàlla suñu borom defal la ko, barke Alxuraan. Kon bu ko defee, Baye Serigne, ñu ngi sant yaa Seyda yi nga xam ne ñoo nekk si daara ji ak ustaas yi ak yaa Seyda yi nga xam ne ñoo doon jàpp ci njàngale mi ci daara ji, nekk ni suba ngoon guddeeg bëccëg. Kon ñu leen amal ak sant bu wér, ndax ginnaaw Yàlla organisation bi am tey ak xale yi yar gi leen yar, seen loxo mu ngi ci. Kon bu ko defee soxna yi, kon ñu teg cant gi ci suñu yaay Daba Baj. Bu tegee cant gi ci loxoom rek, defe naa dina matale lépp. Ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay ci bis bi ak coono yi ak seen xalaat, rafetlu nañ lépp. Ñu ngi leen di ñaanal suñu Borom barkeel leen te defal leen saxaar bu dara yi. Kon bu ko defee, dëkkandoo yi nga xam ne ñoom tamit jàpp nañ ci bis bi, teew nañ seen xalaat ak seen mënin, seen alal, lu nekk def nañ ko. Ñu si jiital Baye Serigne Faye bi nga xam ne suñu Borom def na mu jiitu, waaye nag dañ naan daara ji ginnaaw Yàlla lu bëri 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 mooma, ndax li fi ñëw moom lañ fi xam, moo ñu fi dalal ba tey Baye Serigne Sylla ñu mën koo dégg ci tund bi yëpp. Kon Baye Serigne Faye ñu ngi koy ñaanal suñu Borom dolli ko yërmande, dolli ko njëggal. Kon ñu ngi sàkku si ku nekk, kenn ku nekk mu def ñetti Lixlaas, ñetti Qul Huwallaahu ahad, mu yéene ko Baye Serigne Faye. Ku si nekk ci yéen na def ñetti Lixlaas, mu yéene ko Baye Serigne Faye. Ñu ñaanal ko suñu Borom dolli ko